Bu baaxee ñu dem. Xew-xew mu ngi ci biir xew-xew yi. Ban xew-xew la?
He njom fo pelelum.
Ami Collé, ban xew-xewati?
Dama ne xew-xew bu rëy, bu màgg, slogan bu bees.
E CNG xoytatudu mam Iba Mar.
CNG lan la waxati? Ban slogan bu beesati?
Slogan bu bees, préserver leen li nga xam ne mooy arène nationale, moo ko moom, sunu patrimoine national la.
Mana xoytu mam Iba Mar a doon xar million betik.
Ami Collé, CNG li mu indi lu neex la. Préserver suñu arène nationale, dañ ko war a préserver, ñoo ko moom. Kon Ami Collé, demal.
CNG moo woote kañ? Le 13 mars, ànd caag kan?
A xo andata Yacine Thiandoum Manga 2.
Waaye
xara doonu million betik, a xoyta pir ke fop nak, a ref cafa tadak ñaaƴ ne.
Waaye le 13 mars, Ami Collé, lan la CNG wooteeti?
CNG woote lamb ju rëy, événement bu garaaw, mu fas yéene tegal li nga xam ne mooy xale yi 5 millions fële ci stade Iba Mar Diop.
A refa raas a poussière fo a raw gaddu.
Ami Collé, 5 millions, 5 millions nga wax de.
Naga ye Million betik.
Ami Collé, naxoon nit ñi, 5 millions bari na de.
5 million la fa teg. Ma ne ko lu tax, pourquoi arène fi nga xam ne mooy Iba Mar Diop? Mu ne ma déedéet, Iba Mar laa koy defee ndax damaa war a defar stade.
A xoyta tam pir ke fop, xena lel Doudou Sané a xoyan, a xoya Ibou Ndiaye Diofior, a xoya an, a xoya Franc Ndiago.
Eh, kon fële nga xamante ne mooy arène, fële nga xamante ne mooy Iba Mar, woo naa ci waa Jël. Yéen mbëri ndaw yi, dama bëgg ngeen wàcc si keroog Iba Mar, ndax man yéen laa fi nekkal, maay seen avocat. Fan ngeen ne waa Jël bi, ñëw leen.
Ñu ciy woo ñëpp. Ki nga xam ne moom mooy Franc Ndiago, ñoo ngi ko fay woo, di woo ki nga xam ne mooy Serigne Ndiaye. Ah, ñoo ngay woo ki nga xam ne mooy Gandia Fama, l'enfant chéri de Bettenty, doomu Njombato la.
A leya xoyta Ngor Ñaax fo Moussa Faye, a xoya an Zouzou Poit, a xoya an Simon fe Niodior njufido ngar.
Waaye dinaa ci woo caat yi. Caat yi moom duma leen lim, ndax caat yi da ngeen bari te da ngeen wàcc si mbapat bi. Karbala yi, maa ngi leen di woo ndax da ngeen wàcc si mbapat yi. Kon nag gaaw leen ñëw Iba Mar. Iba Mar teg nañ fa 5 millions te damaa bëgg mbëri ndaw yi ngeen am ci dara.
Waaye du ma yem foofu, damay jàll dugg sama biir dëkk, xuus jaar biir Joal. May woo ki nga xam ne mooy Bouba assurance, naam dafa war a mën a takkaat ngembam. Di woo ki nga xam ne mooy Pakala, naam dafa war a mën a takkaat ngembam. Waaye dinaa dugg Joal dem ca Caatu Ayda.
Il faut Ndiol Joal a gar, Caatu Ayda gar, l'enfant chéri de Mar Fafa. A nalel Grand Mbagnick Kalmu Ndour, l'enfant chéri de Niodior, Cheikh Tidiane Niang ndanonge Mame Silmang ka waro gar.
Mais dama ne la, lamb boo koy jox moto, jox ko ki ko moom.
Waaye Ami Collé, dama ne la, dama ci woo képp koo xamante ni yaa ngi bëggee làmb, ndax CNG lu mu tëbb rek tëgg rek, képp koo xamante ni yaa ngi bëggee làmb rek, danga cee war a ñëw. Kon waa CNG, Iba Mar Du yomb, ndax 5 million, juróomi birig la.
cung yo in de.
Amateur, fans club, képp kuy bëggee làmb, ñu ngi lay xaar fële ca Iba Mar.
Fañna njoole yaay ma bugaan kor siga jal nal ne megaan kumbaye ganja
Loolu boo ko déggee mooy ku bañ njool yaayam bëgg na ko. Waaye Manga 2 moo woote, muy président CNG, takk na ngemb, nekk na amateur, nekk na li nga xam ne mooy promoteur. Kon lamb jox ko ki ko moom.
Ce yaga njom ne momo Iba Mar, kon xari cungata i ngaad kay i ngaad ke.
Njom ko pelelum.
Njom fo pelelum.
Waaye lamboon naa la diyaala.
Waaye Manga 2, def nga lu rëy.
Soo wootee lu rëy, da ngay am Man fii laay jóge dem fi nga xam ne mooy Iba Mar léegi.
lu rëy nga def. Doo ma fi bàyyi, damay dem.
Toog.
Est-ce que duñu ànd?
Cung yaa mooy
dem.
Nañ dem.
Ña nga ca yoon ba, ñu ngi dem.